Yàlla defal tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa
Bàyyi wax biir bi, bàyyi wax biir bi.
Déedéet, déedéet, waxoo fi benn bayit. Yow dañ la posé ay question, t'as pas voulu répondre, ba pare nga nekk fi di wax sa wax dof yi.
Barke taw lay wax.
Babacar Ndiaye.
Ana xaasi
Babacar Ndiaye.
Waaw, El Hadj, El Hadj, merci.
Anna xaasi ba abadin xurub laa yamutu abadan. Nee na laa yamutu abadan, laa yamutu.
Kii wérul wallahi.
Asalaamaaleykum wa barakaatu.
Ku gëm
Ngir Yàlla, ngir Yàlla, imam, bul yàq live bi.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu El Hadj borom live, di nuyu Khalil ak Nabi.
Babacar Ndiaye, bismillah.
Waaw, ak waliyu laa may ma tuuti, man damay kii di jéegul nag ci yàggaay bi. Waliyu teema laa tuuti te sa micro nga continué wax. Waliyu, bisimilah.
Non, tëj micro bi, ñëwal.
El Hadj, maa ngi lay ndokkee di la jaajëfal ci live am solo yi ngay def tey ak démb. Xam-xam mi fi génn, waaye lenn rek laa bëgg ngeen xam ko. Imaam mii ngeen di yaatal, donte ni nga ko may bari na loolu, peut-être yéen ñaar yéen ko seq, dëgg la, yaa ngi koy may lu bëree bëri. Mi ngi fiy def ay wiiri wiiri jaari ndaar yi ñu fiy def ñëpp, dafay daw question yi nga xam ni moom la ko Khalil Rahman posé, di jiima dox ci may nit ñi, donte xam naa ne dafa lott ci tontu question yi. Khalil Rahman daa sawar rek di taal ay caméra, di génne ay tase, di firi. Booy wax dangay wax koo xam dafa firi ji, wala ku la mën a benn ku mën a wax benn arab bu benn baat bu jub ci arab moom ngay waxal ci xam-xam. Coono boobu xam naa yow da ngaa baax rek di leeral fii ba suba du la tontu. Bi ci topp mooy imam mi, damaa bëgg ngeen xam ay mbiram. Man maa ngi ak ay vidéo am, maa donte maa ngi waaj pour defal ko moom vidéo, musuma moom musuma ko demee, dinaa ko defal vidéo, parce que billahi ladi laa ilaha illa huwa, li muy woote nii nekkul dëgg ci moom. Nit la koo xam ne ñaari visage la yor. Fekk naa benn live dama ko déglu, di ko déglu live bu Alpha Ba, dafa mujj mënuma ko, ma enregistré ko pour preuve. Maa ngi ci waaj def radd, amul lu mu yàqul Serigne Touba. Man preuve mi ngi à l'appui, mi ngi sama téléphone, mën naa ko enregistré. Amul lu mu yàqul Serigne Touba. Bi ñu waxee mi ngi wax ak, mi ngi mel ni kuy wax ak Mbaye Babacar, di maanaam di ko maanaam di mel ni di ko foowee, di jàpp ne Serigne Touba ni la koo xam ne seytaan da ko doon manipuler. Naa boo waxee mu ne seytaan da ko doon manipuler fii, Serigne Touba seytaan da koo nax foofu, da koo taral lii, maanaam di wax ak Serigne Touba mel ni kuy wax ak koo xam ne am Babacar Ndiaye la, ay kaddu yu ko neex. Ba ñu waxee mu naa sama maam la, baatu sama maam bal ba kalimatu aqar utee bihal baatil, daf cee bëgg a tabax ay neen. Waaye nit la koo xam ne li muy wax am li muy def, li muy jikkoy, ngeen baal ma ci kaddu gi, jikkoy yi muy yor dafa bokk ci alaamatul munafiq. Alaamatul munafiq laa wax, waxuma naafiq, alaamatul munafiq, mandargay naafiq. Waxuma nag naafiq nga, mandargay naafiq laa wax, dafa nekk ci moom. Mooy muzabzabina bayna zalika, laa ila haula wala ila haula. Bu ñëwee fii lim di seen retaan gii muy def di retaan, day mi ngi def le tout pour jàlle message am ci yëgu leen ko, parce que mi ngi yàq fii lu nekk ti Tijaani, mi ngi yàq fii tarixa yi lu nekk, ay bokk lu ne mu koy wax. Ñu bàyyi ko mu ib micro di leen di wax ne comme kii sa day fo, fekk mi ngi jàlle message am ci yëgu leen ko. Il faut ngeen xam ne kii dafa ñaari kanam la yor, ñaari kanam la yor. Maa ngi vidéo bi ci sa tontu mi ngi ñëw incha Allah. Vidéo mi ngi sama téléphone. Man ba nga koy wax, maa ngi koy wax, bu la neexee ma enregistré ko, man enregistré, ma envoyé ko Khalil Rahman mu teg ko. Amul loo waxul, li nga wax lépp ci li nga wax lépp maa ngi koy déglu, déglu na sama nopp. Ñu lay posé ay question, Alpha di lay posé question, yow ngay wax ak mel ni yow da ngaa xam mbirum Serigne Touba. Yow xëy suba Serigne Touba mënoo jàngale ñaari benn bayta, mënoo koo firi, ñaari waxam mënoo koo firi. Ngay wax ak Serigne Touba, yow xàmmee woo ko juum ak ko juumul. Yow da ngaa xam dara ci mbirum Serigne Touba ba wax Serigne Touba dafa juum fi ak juumul fii, banaa seytaane da koo nax foofu ak yow da ngaa xam ko seytaane nax ak ko seytaane naxul. Tey nga ñëw fii ci panel bëgg ñoo gëmloo ne yow da ngaa baax, da ngaa yor xol bu rafet. Loolu kal loolu wax du jàll, du jàll. Yow li nga yor ni naafiq yi dund yonte bi moom lañ amoon. Bu dikkee ne yonte bi yow lañ gëm, bu demee fee ci naafiq yi di yónni, di leen yóbbu ci jullit yi, ci naafiq di leen yóbbu ay xibaar. Yàlla dal leen ni leen muzabzabiina bayna zalika, laa ila haula wala ila haula. Yàlla ni yonte bi dafa ndànk, ñii bu ñëw ci dan lay wax ne yaa yow yaa yonentu, waaye xamal ne man Yàlla dama lay xamal ne ñii innal munaafiqiina lakaadibuun, dañuy fen, waxuñu dëgg. Yow nag visage yooyu nga yor, dama bëgg ngeen gars yi Khalil Rahman ngeen def tànk ci kii. Man na sama wax du neex, parce que man du ma ànd ak nit ci lu ay parparloo. Bi ki topp mooy Khalil Rahman, man dama laa xaw a mere benn côté bi, merewuma la nag, waxin la, mais dama laa xaw a mere côté mooy imam mii doo wax ak moom ci ay waat, di waat ak moom ci mbirum Serigne Touba, déedéet. Parce que waat bu waatee tey jii lam waat, maanaam dara fekk ko ci, day jàpp ni moom daa nekk daa wax dëgg, day jàpp ni moom li wax moo dëgg, te li wax ay kàcc la, du dëgg. Imam boo waxee loo xam du dëgg, indil lu ko dajji ci xam-xam, nga indi moo xam histoire, moo xam bind Serigne Touba, moo xam waxi mag ñi, nga waxu Serigne Touba wala waxu keneen boo xam ne kooku dafa nekk siqa ci tarixa bi, mais pas di waatate ak moom, parce que bu waatee la nga la mu waat gisoo mu am mu def asaara ci moom, mu def benn jeexital, day yaakaar ne moom li mu wax, li mu waat mooy dëgg. Léegi kon dëgg fan lay feeñee ci imam? Li fa yëpp ay kàcc la. Kon waroo woon sax dugg moom ci ay waat. Man loolu wax dëgg Yàlla bi ma ko gisee bi ak ni ma lay ormal foofu, d'accord ma ak yow côté boobu.
Mais Babacar, xam mu baaxala kenn du ko def wax lu dul dëgg ba pare di ci
Non, mu baaxale sax, mu baaxale ni mu ko defee sax, ngeen baal ma, du mu xam mu baaxale dafa am nu mu koy defee.
Dafa am ci turux ñuy jaare mu baaxal, dafa am lu koy waral, mais du ci du jug rek ñu def ci mu baaxal, déedéet, demal noonu de. Dafa am fu ñuy egg pour war a def mu baaxale, mais du ko wax jug rek ñu def mu baaxale, déedéet. Kii li mu wax dafa am nu ñu koy tontoo, maanaam ci xam-xam, indil ko lu leer ci yoon bi, indil ko ni ko Sëriñ Tuubaa ni la dund ay soxnaam nii ak nii, teg ko fu leer, mais pas di waat ak moom, parce que mën naa waat ñu dem léegi li mu waat léegi gisuñu dara dalu ko léegi ko léegi. Kon dañuy jàpp imaam li mu wax dëgg la, fekk dara amu ci kalaam faarix laa yusmin wala yughni min juu. Te nag damaa bëgg imaam nii ngeen xam kanamam Ibnu Hazm ak yéen ñëpp ngeen xam visage yi mu yor. Li muy wax yëpp ñu naa kii imaam daa baax Sufiyanke yi dañ koy yaatal muy ñëw fii ci bu nekkee ci laay fa ñëwee amul lu dul ñàkk Sëriñ Tuubaa. Te maa ngi preuve bu ko weddee rek, preuve yaa ngi sama téléphone léegi, ma dégg ma am ko ma envoyé bi dem ngeen déglu li mu doon wax. Kon damay bañ ngeen xam kii, dama bëgg ngeen xam vrai vrai visage ba lan la yor.
bi Demal te ñëw, ñu ngi lay xaar, demal te ñëw, demal te ñëw.
Maa ngi jégalu nag li ma waxee nii, parce que dama am xol bi may yéeg, dama am xol bu métti, moo tax ma waxee nii.
Demal jëli ko ñëw, ñu ngi lay Demal jëli ko, ñu ngi lay xaar, demal te ñëw.
Billahi wal kitaab yi te vidéo mi ngi sama te yow sa toog
Waaw, demal andi vidéo, ñu ngi lay xaar, dama andi ko.
Kon nag maa ngi jégalu nag kat gars yi ni ma waxee, parce que xam nga man waaw maa ngi jégalu ñëpp daal.
Eh déglu, dama andi vidéo yi, dama andi vidéo yi.
Barakallahu fiikum incha allah.
Demal nga andi vidéo yi, demal nga andi vidéo yi, demal nga andi vidéo yi, maa ko
Xalil Rahman, Xalil Rahman, bu la neexee ma envoyé la vidéo bi.
Wàcc quoi.
Xalil Rahman.
Envoyé ko, envoyé ko, ok.
Xalil Rahman, message ma, parce que sa numéro dafa sori, message ma envoyé la vidéo bi. Billahi wal kitaab, li ma wax su ma ci fenee ma dog ci tarixa bi nekk, ma dog ci tarixa bi nekk Abu Wahabi. Li ma wax ne bu dul dëgg, man dama wax loo xam man kenn ma vaar ba nga nekk te mosoo gis Babacar Ndiaye ku ko vaar te du am. Li ma wax ni bul dëgg.
Macha Allah.
Niñ jëlee imam au sérieux ay ree la way def sax. Léegi
Non, li ma wax nii daf ma ñor, ma envoyé vidéo bi Xalil Rahman wala ku ma ko mën a envoyé ku yor ñaar téléphone mu teg ko, ngeen baal ma. Barakallahu fiikum incha allah.
Ok, asalaamaaleykum, maa ngi nuyoo waat. Donc man balaa may wàcc rek dama
Waaw, xoolal, may leen ma ma wax sama kàddu rek.
Waliyullah, est-ce que jiituwuma la fi woon bu yàgg wala?
Waaw, bismillah ay man moom.
Bon, jàpp naa maa la jiitu de, xaw ma nag, mais li may wax bu soobee Yàlla du yàgg. Bon, maanaam man dama bëgg ñu àndandoo ñun ñëpp ñu def benn taxaw seetlu depuis 2 jours yi nga xamante ni ñoo ngi waxtaanee Muhammad ibn Abdul Wahab, lañ seetlu loo xam ni xew na fi. Ñi nga xamante ni ñoo daan taf ay sëriñu jàmbur di leen woo ngir ñu rayal leen, boo ñëwee ñu naan la amoo dalil, amoo nangam. Biñ leen tegee ci même conditions yi, maanaam indi leen seen ay waxu sëriñ, dañoo gis ni dañoo am problème mu indi juste benn texte bu koy layal, maanaam amul lenn loo xam ne mën nañ ko cee layal. Kon ñu gis ni ñoom ñiy dal ay sëriñu jàmbur fi ñu nekk moo gën a naqaree layal fuuf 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 fuuf. Léegi fu ñu mujjee bi ñi nga xamante ne ni ñoom la jàppee woon ne ñoom ñooy seen ay borom xam-xam, bi ñëwee ñu laaj leen ñu wedam, maanaam dama jéem a wax lépp ci wolof nag ndax mu leer, bëgguma utiliser beneen baat. Ñu laaj leen ñu wedam, xamuñ leen lu ñuy tontu ci liñ leen di laaj. Ñu daw live bi ni dootu ñëw, takfir borom live ni maanaam waaw maandu woo kii woo. Ñu gis ni maanaam kon ñi nga xam ne ñoo daan taal live di woo nit ñi di leen laaj ay dalil, boo leen defee même chose bi, maanaam ñoo dàq saaga ñëpp, comme ki fi wàccee sànq nu mu def saaga El Hadj Ndeye daal di wàcc. Imam lu mu fi def boobu ba léegi di comédie mel ni benn guignol quoi. Boobu ba léegi loolu lañ fi nekk di def quoi. Ñu gis ni ñoo gën a wayee di ñëpp ndekete. Donc li ngeen di teg nit ñi di leen laaj ay dalil, bu ñu leen ko tegee ci dañuy gën a xam ni yéen li ngeen taxaw moo gën a bancal fuuf li ñeneen ñi taxaw, li leen taxaw moo gën a dëgër fuuf, parce que da ngay yéegal benn Xadelu Rahman wala benn Xaadim Njaay ci sa live di ko laaj di Sëñ Tuubaa wax foo ko teg, li kii wax foo ko teg, au moins dina wax ak yow ci dal, di la indil ay aaya, di la indil teg sangam, di la indil kii. Mais ñun biñ leen defee même chose, lan ngeen ñu indil? Ay nit ñuy mer di wàcc naan borom live bi maanduwul, ñoo xam ne da nga leen di laaj A ñu tontu la Z, ak imam kan moo xam ne dafay ñëw di comédie di perdre loo nit ñi seen temps. Lii mooy niveau wu salafiste yi, lii mooy alxuraan ak sunna. Bu fekkee Muhammad ibn Abdul Wahab lim nekkoon lépp dara génnu ci di yonente bi nekkoon, buñ leen nee li mu def nii fu mu ko teg, waroon ngeen ñoo mën a indil fu ko yonente bi defee wala fu Yàlla diglee ñu def ko. Xanaa kon lim def dafa wuteeg sunna, kon ba naqaree la leen ni. Donc défendre koo xamante ne ni ay loxoom dafa taq rip ak deretu jigéen ak xale moo jafe ci boppam, te mënoo leen ko génne ci seen minhaj bi parce que pilier la ci. Loolu mooy problème bi, mënoo leen débarrassé wu ci moom, mënoo leen ko kii nii. Donc ñu gis ni buñ leen indilee tamit waxu Ibn Taymiya boo xamante ni wallahi su fekkoon Baye Niass moo ko wax ngeen profité ci takfir ko, lu jëm ci maanaam wàllu fana, wàllu baqa, xeet googu noonu, bu fekkoon Baye Niass moo ko wax ngeen takfir ko. Mu indi la texte boo xam ne daf ne la Ibn Taymiya dafa wax ne nit dina àgg ci xaal foo xamante ne ni bu ne man may Yàlla, bàkkaar sax du ko ci am, waxuma la ak ju koy takfir. Loolu su fekkoon cheikhul islam Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi moo ko wax ngeen di yëfër la.
Donc double standard bi ak duplicité bi ni asafula wolof laa bëggoon, maanaam xàjj ak seen bi ak tànn yaama neex bi nga xamante ne ni moom ngeen nekkee dafay feeñ, nit ñi dañ koy gis. 800 personnes yi fi nekk di suivre boobu ba léegi xam nañ ni live bi ñaari catégorie ñoo fi nekk, ñoo xamante ne ni dañuy taal seen caméra, ubbi livre, ni la diw moo bind livre bi, texte baa ngi nii, page baa ngi nii, lire ko ci arab, firi ko, ci yéen la bokk, moo ko wax, ak ñoo xamante ne ni bu ñëwee lu ñu def saaga El Hadj ak di comédie comme borom daal yu jaune yi. Lii lañ fi gis, lii lañ fi seetlu. Dëgg maanaam dafay leer, ku yor dëgg day feeñ ci ni ngay waxee ak ci kii yi. Képp koo xamante ne ni maanu nga te dëgg képp moo la ñor, xam nga fan la dëgg féete. Bon, loolu rek laa bëggoon a wax te woo nit ñi ñu def ci benn taxaw seetlu, di jaajëfal El Hadj ak gars yi fi nekk di leeral yépp quoi. Jërë ngeen def.
Macha.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.